20 invité nañ la ah.
Xanaa sañse waat rek, ñawluwaat beneen rek.
Ah, man le 20 nag laa am sama défilé bi, loolu moo tax du ma mën a ñëw.
Invité nañ la.
Mais ñun le jeudi bi nañ la ñuy Sorano, ñu kii ko, raxas
Oh, xanaa ñu ngarale ko rek. Ah.
Ngeen préparer place bi.
foofu, bale ko, def lépp pour sunu sœur.
Waaw.
Jeudi bi ah.
Defar ba waajal ko, waajal ko, waajal ko.
Ah, waajal sunu sœur. Xam nga sa bés moom day rëy. Léegi ñun dañuy boroxoo ci biir xaw a
Waaw, macha Allah. Waaw.
Alors très rapidement, est-ce que mën nga ñu fàttali date yi, programme bi exactement?
le programme. Alors ce soir dañuy commencer at soirée five bi, soirée wax opening party networking.
Fatou Guewel qui promet de venir ak wax robe wax déjà brodé yi mu génne,
Waaw, at waxam bu nice, même nii sax dina baax parce
Defar naa ko ba pare.
tendance yi mu génne.
que tissu africain rek la ñuy laajte.
Orange laa def, orange, bleu,
Ouh, nar na rafet.
vert.
Waaw.
Eh,
Defar nañ ko ba pare, bu la dara naqari.
pare, waaw.
Déedéet. Après nag demain, après donc mercredi, il y a la conférence de presse à 15h où on invite Bijou à venir, hein,
Wax rek laa indi.
Fan la? Elle viendra pour backstage.
à l'hôtel des Almadies.
Backstage, ouais.
Oui.
Après jeudi, on fait la soirée à Sorano. C'est une première. On va faire la première d'un film qu'on a fait sur la mode africaine avec tous ces filles, ñoom Alfi, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir, ñoom Adja Diallo, ñoom Dak, waa Khady Niang.
Donc Khady Niang aussi.
Il y a un beau film que Elle Production a fait, sargal ñu, topp ñu pendant 3 ans di xool li ñuy def.
Oui.
Loolu tamit c'est à plébisciter parce que lu bëri ñu Sénégal, xam nga ñun dañuy def rek, Fatou mën na la ko wax, mais ñun suñu càmmeñ comme yéen la ñu am fii nii. Xam nga suñu soo leen ci jàppul du dem. Ah, xam nga lu ma wax, moom nag moom góor bu baax la, sunu waay bu baax, sunu sëriñ, mu jàpp ci def benn une jolie production. Donc on fait la première à Sorano, suivi de lancement d'une chaîne de télé que j'ai lancée.
C'est bien.
Waaw.
Une télé qui va
Fatou Guewel, kañ ngay ubbi télé?
Waaw oui.
parler de quoi?
Man mi
De mode.
De mode.
Waaw.
léegi rek, incha Allah,
De mode, entièrement mode, Fashion Africa TV. Donc ce
Lay tudd.
Ñu ngi yërtu
sera, oui,
léegi
sax
c'est déjà depuis là,
rek.
instant yi.
depuis avril. Dañ ci publicité wu parce que ñu ngi pare di loolu, c'est visible à ku am Excaf mën nga ko seetaan sa
Incha Allah. Voilà,
Waaw, di gis défilé yu
Excaf.
publicité sa télé ci télé amul problème.
baax, on regarde.
Youssou di woon nañu
Waaw, fii sama télé la,
Waaw.
yaatal, waaw, amul problème.
fii sama télé la.
Sa télé la, waxal lu la neex.
Youssou Ndour, ah, Ndiaga Ndour, Bouba Ndour, ñoom ñëpp ñu sama télé la.
Ay gaz yu bari di ci défilé.
Donc voilà, mais ça en plus il y a aucune concurrence, hein, c'est Youssou si boppam moom moo may jàppale ci bëri loolu pour Sénégal xam ko.
Y en a pas, y en a pas. Wallahi.
Xam nga man li ma wax, li Fatou wax, ñun ñi ay artistes, ay des gens qui font de la mode, ñun amuñu problème ak kenn. Ñun ñoom ñëpp suñu càmmeñ lañ te ñoom ñëpp dañuy jàppale.
Déedéet, déedéet, ñëpp suñuy càmmeñ lañ, suñu xarit lañ, dëgg la.
Xam nga du ma tudd kii, du ma ko tudd mais ñoom ñëpp dañuy jàpp. Yow xam nga yow ba nga nekkee feneen ak feneen, man ñëpp laay àndal parce que en fait c'est comme ça que ensemble on est plus fort. Donc je dis non, dëgg la,
Loolu la ñuy ci loolu la ñu Youssou Ndour yaree d'ailleurs ah.
Waaw, day leen di yaatal.
ensemble on est plus fort. Youssou, wax dëgg yàlla, du pour ma mais voilà, mu may jàppale, keneen may jàppale. Donc man je remercie le ciel parce que su du woon ñoom nii Fashion Week ak yéen du am de, parce que fii moom mooy loolu.
Dëgg la.
Gouvernement bi nag moom maa ngi leen di xaw a sànni xeer parce que ñun ñu ngi def depuis 12 ans, xam nga fekkuñ si ci.
Donc lancer l'appel rek comme ça ñoom ñu ñëw jàpp ci, waaw.
Non, dëgg la, un coup de gueule, jàppale ñu, fekk ñu si, defaluñu si dara. Te loolu ñun ñuy jaay turu Sénégal lañ fu nekk. Xam nga recevoir naa prix Cambridge, def naa couverture au monde, def naa CNN Africa, Voice of Africa dans les 3 derniers mois. Donc foog naa ne kuy représenter Sénégal la, ku koy jaay ci am benn
C'est une fierté d'ailleurs, c'est une fierté.
Partout.
côté.
Man, quand je te vois du côté Maman, je suis très fier, hein.
Tu vois, en plus de Canal Plus ak yeneen projet yu nar a ñëw.
Je regarde cette émission du Yuuxu en même temps, voilà.
Donc damay lancer appel sunu gouvernement bi ñu ñëw jàppale ñu parce que tamit mode bi, non, et puis écoute, comme artistes yi woy wala ñi def ay théâtre, ñi def lii, ñun on fait partie intégrante de la culture.
Inch'Allah.
Donc xam nga mode dafa am solo. Xoolal Fatou Guewel lu mu sol, solo moom ñëpp a koy def, ku ko bañ ak ku ko bañul.
Bi mu génnee lii ba tey ah, man en tout cas remarque
Boo yeewoo, il
Donc ñun dañoo war a
boobu laa def ah.
faut nga sol yére.
jàppale. Ah,
Il
Waaw, remarque boobu laa
il
faut nga sol yére.
def.
faut nga sol yére ba pare, c'est une industrie.
Bi mu génnee modèle yi ba tey, Sénégal yëpp moom la ñuy ñaw léegi et c'est pas la première fois muy lancer ay mode.
Xam nga day lancer tendance.
Anniversaire bi sax lu bari lii lay doon, raxas
Da
Loolu la ñu sol,
bi.
ngay sañse
Raxas
wallaahi.
rek loolu ci
Raxas bi lii rek la ñuy def.
mooy tendance.
yow ci yooyu rek ngay yëngu,
Ah,
Ma ne mooy
sañse rek.
ci laay dox.
tendance.
Bëgg Sénégal kontaan.
Donc je finis le programme.
Macha Allah.
Donc après vendredi, on se retrouve pour le grand défilé avec les 20 créateurs venus de partout voilà, à l'hôtel des Almadies, ici, comme l'année dernière à 20 heures.
Pour gala bi.
Dama leen di ñaan rek ñi sénégalais yi nag, xam nga dañuy mun tardé, ñu ñëw heure parce que tubaab bi dañuy ñëw toog di xaar di xaar, foog
Ñëw heure, ñëw heure, ñu ñëw heure, dëgg la.
Billaay.
Ngay xaar sénégalais yi di ñëw.
ne ci man la. Ah, dégg, après ñun dañuy obligé xaar tuuti. Donc s'il vous plaît, ñëw leen heure pour sunu nawle yi.
Adama, pourquoi vendredi?
Ah oui, je l'ai fait vendredi, mais Alfi ma yow mu la fan
Pourquoi vendredi?
Soowee ni yow.
parce que dafa am ay questions yoo xamante ne kenn doon ko posé. Non, pourquoi vendredi?
Ah ouais.
C'est vrai qu'on le fait tous les samedis, mais cette année vendredi parce que fête de la musique samedi la, te ñun fête de la musique dañu dem Géejawaay.
Ouais.
Ah, xam nga bégal askan bi, ñu bokk ko suñu nekkee Dakar, biir Dakar, entre bourgeois,
Def concert et tout, c'est bien. Ouais, entre nous, hein, entre nous, ça, faut le faire, hein.
bourgeois comme toi, ñu dem ci banlieue bi bégal xale yi, Wan leen ne mode bi amul frontière, wan leen ne ñëpp mën nañ ci bokk.
D'accord.
Léegi suñu defee loolu samedi, après dimanche on clôture avec expo vente. Xam nga ñu bëri dañ naan fu ñu jëndee créateurs yi, ñuy jaay ay sarwel, ñuy jaay lii. Léegi centre culturel Institut français moo ñuy jàppale, ñu def ko fa dimanche et ñu finir rek en beauté avec la soirée blanche au foyer.
Voilà. Voilà, donc on donne rendez-vous tey ci guddi pour démarrer Fashion Week bi ak Adama Paris, que nous remercions et que nous encourageons. Ñu ngi jëm nag vendredi ci guddi gu am solo muy raxas Fatou Guewel, soirée njukkal lay doon. Déjà annoncé nga Guewel ba annoncé sañse yi, ah li nga xamee ni moom la Sénégal yëpp nar a def.
Waaw waaw,
Waaye defe naa da nga koy wax foo toll. Seet si naa la barki démb, Fatou Guewel topp ma rek. Man daal mënumaa fay Sénégalais yi, mënumaa fay Sénégalais yi, mënumaa fay Sénégalais yi, wax dëgg yàlla.
munuma leen a fay de, wallaay jàll, munuma leen a fay, ndax ku xool lii ci télé bi, ku xool lii ci télé bi, sant yàlla la.
Mais yaa ko ji Sénégalais yi.
Te di leen gërëm, di leen ñaanal Sénégal jàmm rek di fi xew, ndax ñoom ñëpp a dagg ñëw jàpp ci.
Wallaahi, wallaahi. Wallaahi,
Sama nit ñi kenn desul, ñëpp a ci jàpp, yal na leen yàlla jàppale.
wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Am na benn
Man gis naa sax délégation bu jógee Mauritanie ndax li nga way Maam Wurel moo tax.
Mauritanie, maam Wurel Samba Sapul Sow ñëw nañu, Gambie ñëw nañu, Espagne ñëw nañu, ñëpp a ngi ci biir.
Wallaahi, wallaahi. Gambie ñëw. Wallaahi, wallaahi. Waa France yi itam kenn demul woon mu des keroog.
Kon yaa ak waa Londres sax ñëw nañu. Kon yal na leen waa France, Khady Diagne fa jóge, sama mag ja ñëw fekk si ma.
Wallaahi, wallaahi. Wallaahi, wallaahi.
Kon yal na leen yàlla defal jàmm.
Amin, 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 amin.
Maa ngi ñaan daal yàlla mi am jàmm te di ko maye, yàlla na ko xëpp ci Sénégal gi ba ñu doyal sëkk ci daraja Yonent bi, barke Sëñ Bamba.
Amin, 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 amin.
Di wax nag billet yi moom, ku ñëw fii TFM di nga ko am.
Mooy point de vente bi.
Am na benn numéro boo xamante ne nag jëlal.
Jox ma.
Acca bàyyi ma bindal bisu yow yaay bind.
Attends, attends, Fatou Guewel joxel numéro bi, bindal.
Non, yaay numéro bi.
Bindal, man maay bind.
Bindal, bindal, mooy bindkat.
Xam nga li xew mooy papa yenn saa yi daf may woo, Mansour Mbaye, mu ne ma: "Allo géwél, dama soxla numéro di."
Ñaata la?
Mu ne ko: "Papa, jëlal 638." Xaw ma, ah géwél da nga progressé léegi.
Ah, Adja Ndeye Amilo mu ngi toog kontaan lool, sama yaay ak yaayu Vitu.
Sëriñ Mamar ma ca ndaam,
Ah, ñu ngi koy nuyu moom itam, ku la fonk lool sax.
nit ku baax la, nit doomam moom ma bëgg, doomam moom ma bëgg.
Wallahi, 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 wallahi,
Waaw, doomam ma bëgg pay njéeme yaayu sooy bëkk sàmba seeni jaraaf maam ñànkaan ko duggee ca Yoff.
wallahi.
Waaw waaw.
Eh waay,
Jëlal
Jël waaw, acca muy ñaata?
sama waaw, jox ma numéro bi waaw.
Jëlal numéro bi.
434
Ah waaw waaw, 434.
98.
98.
83.
83, waaw waaw.
Ku ci woote rek di nga mën a
4 waaw, 77
477 waaw 400
bee, ndax bi yoon bodi dafa daw lu
434
moo yee kat
ne leen ko yàq.
98.
dafa sonnoon.
Boo dikkee dañ tase ci couloir bi, mu naan ma gis ko muy génn.
Sama rakk jooju.
Mu ne ko boo di foo jëm?
Bu di keñ taxaw na jëli na.
Boo dee nga sonn
Dafa sonn, dafa
Waaye
la sonn na.
sonn.
vraiment xeex na te doom day xeexal
Wallaay
Ànd ak
ndeyam.
macha Allah,
dende.
Waaw,
ñoom ñëpp tubaarkàlla.
Donc numéro téléphone bi c'est 77 434 98 83.
pour réservation vendredi inchallah
Waaw, réservation.
Waaw, pour ça
ci théâtre Sorano. Alors balaa ñuy wax ak sama yaay, damay jël disponible na
tey lañ koy commencé jaay si ngoon.
Ah tey
d'ailleurs, ah billet yi
Waa
tey ah
disponible na ba pare.
tey incha allah.
Tey lañ koy commencé jaay.
77 434 98 83.
Alfie, suñu crumble pare na.
Pare na, Pape Cheikh. Dama si yokk crème anglaise parce que ouais, ça se marie très bien avec crumble.
Ouais, crème anglaise ci biir. Super. Alors pour Adama, beneen pour sama
Waaw.
Déggal li
yaay. Te kat man bu Adja Degen toogee kenn du nekk sama yaay.
lii moom mooy la
Ah, pour
ci kaw.
Pape Cheikh nee na li
Bijou ma
Bu ma la dul boole
mooy lan?
biche,
Crème anglaise.
rek, lu ma la waxati bu ko gëm.
pour
Yow il faut nga ñëw kër ga.
Waaw, damay ñëw, damay ñëw,
Kan moom da ngeen gisee?
Waaw, da nga fay war a ñëw nag sax.
damay ñëw.
Waaw
Yow am na lu ma la jàngaloon keroog.
Kër Maam Jaara Bousso.
waaw, ba xam ndax mën na ko.
Trouver le problème.
Kii la, xaaral.
Acca
Ah, déggal li.
Xala.
Puus leen ko tuuti.
Xala.
Ala nan la commencé?
Xala.
Alama si
Ala machine.
Xala ma si.
Xaaral, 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 xaaral.
Bisu mere naa la trop.
Xala ak machine ak lan?
Waaw keñ.
Borom làmb yi ci jaxe.
Borom laa mi ci jaxay ma mun ko.
Yow yaa ngi mel ni doo doomu ñeeño, kii nag dañ ko war a ñaf de.
naaru soo da ngay bëgg fàllu.
Ñaari soo da ngay bëgg faal.
Léegi pour terminer, dañuy fekk sama yaay moom itam ma nga toog keroog sagal nga ko nag géwél, te da nga gën a dëggal sa ànd ak moom ba ngeen di
Ay waay waay, sama copine
Déggal li.
xale ba tey.
waay,
Cëm.
Maama di rayaana
Ah
mun nga ko waay.
Non
seen mbaar kuut mi
waaw, wax ko lu
maman, maa la fonk.
ci caaka njaay.
baax nga ni.
Maama di rayaana seen mbaar kuut mi ci caaka njaay.
Waaw,
Waaw waaw
Ak faali seen mbaar kuut mi ci caaka njaay.
waaw waaw
te ma laa delloo million bi nga ma jox barki démb,
Ma seen jàll wali mata juuf.
waaw waaw
dama koy delloo million bi de.
Anta Sarr mu Anta Sarr njawar mu mbari baaba njare mbay xar jota sekk Rosa Siide ak Diana Siide xar yàlla
Dégg moo nice.
Xaar yàlla sidi.
Siide muus mu bula la.
Waaw, Ali Boy Michel Sambay naar.
waaw waaw.
Waaw, moom la ñu dippee déggen simeer jaw maamam laati
Elle est superbe.
Est-ce que maam bi maam bi maam bi maam bi maam bi
jaw ma jaw xoor ak fara jaw ma jaw xoor ma jaw xoor maram caam yaasin paate jonga may kumba booy saa yu meree yennu njaw madame Babou sa doom may na ma montre.
Waaw waaw. Waalo waalo bi duggul waañ ndax yaa bari.
Pape Cheikh Baye di mébét.
Montre bi, sama montre jox ko papa.
Waaw,
Sama montre or jox ko papa. Montre bi jox yaay.
Ah boy.
3000 euros.
Waaw.
mercredi l'anniversaire,
Remboursement.
La
mercredi prochain.
mercredi l'anniversaire am faaw ma ñëw fii fete koog moom
Pour papa.
Inch'Allah.
lii dara fayu ko.
incha allah.
Waaw.
Baye Cheikh, Baye Cheikh.
Waaw.
Lii dara fayu ko.
Dara fayu ko moom.
Dara fayu ko, macha Allah.
Wallaay.
Dama bég, macha Allah.
Wallaay.
Ndax xam nga géwél, Yàlla dafa def ne fii laa ko def ba ñuy nekk xale ba léegi.
Wallaay.
Fii laa ko def, loolu yàgg na.
Ca mbëggeel weñ guy taaweegu ja.
Waaye ca mbëggeel wañ bi taawee
Waaw, ca meew maa ngi nii, ca meew maa ngi nii. Naanal.
Naanal, naanal, naanal. Ma kontaan, Baye Cheikh.
Waaw.
Di nuyu Adama Paris.
Wallaay.
Moom tamit une grande dame de la mode.
Eh mais Adama bokkul ci doom yi ah.
Adama France.
Elle est venue, elle me fait du bab, genre ouais, je voulais être aussi ta sœur avec ta maman. Ma ne ko non, jamais. Place cousine moo des.
Adama France, Adama France.
Ah, dégg sama xarit lay def.
Adama.
Dégg yaa ngi rafet.
Waaw, ma merci Adama, kontaan naa ci yow.
Ma gën a kontaan.
Kontaan naa, kontaan naa. Yow yow
Ii dégg tendance moom ak kii ñoo yem.
Yow ambassadrice de la mode nga.
Merci.
Ambassadrice, tu représentes le Sénégal, ndax tamit foo dem Sénégal nga fa sigil.
Wallaay.
Ah, yaa ngi def titre grand grand kii yëpp. Franchement ñu ngi lay féliciter bu baax. Géwél nag, kii Baye Cheikh.
Waaw yaay.
Géwél moo yëy raxas.
Wallaay.
Géwél moo yëy raxas. Ndax keroog soirée bi la nekkoon ci biti moo ëpp li nekk ci biir.
Moo yëy raxas moos. Dañu mujj tëj buntu yi.
Ah yaa dégg nga li?
Wallaahi.
Dégg nga li?
Dañu mujj tëj buntu yi.
Dégg nga li? Lii dara fayu ko. Lii dara fayu ko, waaye nag
Wallaay dara fayu ko.
Wallaay.
waxoon naa ko ne li la may li yëpp mooy sa yiw. Xam nga Sénégal fu mu ne nii dañuy xeeñtu lu baax. Fa tabarakallah, macha Allah, géwél maa ngi lay sargal.
Wallaay.
Ah, ngay nit ku sell, nit ku set, nit ku baax, nit ku borom këram gërëm, macha Allah.
Wallaay Diallo. Wallaay. Wallaay Diallo.
Kontaan naa ci yow.
Yow yaay sama xarit.
Looloo am.
Dégg ngeen madame Babou.
Looloo am, looloo am.
Fatma Babou Dërgën Diouf.
Kontaan naa, kontaan naa.
Yaay.
Baye Cheikh.
Waaw.
Baye Cheikh, xam nga su ma nuyul Excides.
Nuyu leen.
Nuyu Bijou.
Garaawul.
Nuyu Mado Diaw.
Ak Selfie.
Ak Elfi.
Elfi.
Non, créé na tur
Man Alfi sama mbokk doomu Ndar la, waaye Elfi bi xaw ma nu ma koy def. Macha Allah, kontaan naa daal, kontaan naa di leen sargal.
Jërëjëf.
Baye Cheikh, xam nga nag, xam nga Sénégal su koor gi di ñëw, kenn du ko waxtaanee de.
Wallaay.
Koor gi 10 fan a ci des à peu près.
Wallaay.
Kon nag tey damay tëj waxtaan ba tàmbali nag ci wàccaayu koor. Ndax gan gu réyee noonu.
Incha Allah. Waaw.
Gan gu réyee noonu. Ak li mu ànd ci xewlu laaj na nag ñu waxtaan ci nag bu baax a baax.
Wallaay, wallaay.
Géwél, loo wax ci loolu?
Xanaa rek Diallo Di ci kontaan.
Ci woor la dëkk de.
Aha.
Ndax yow li ma la wax rek ne la, yaa bëgg jàmm, yaa bëgg ñëpp am lu baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dégg si mer Diallo, bu la Yàlla fayee sa xol di nga kontaan.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf géwél.
Ku ne jàkk ci sa xar kanam bii xam ne dangaa baax.
Ndeysaan.
Ni sa xol bi mel la sa kanam leer leer na ma.
Wuy waa ngi noonu, wuy waa
Nga bëgg Yàlla nag, sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, yaag yaa booy Seyda. Seyda Marème.
Waaw, macha Allah.
Dégg naa da ngeen julli ca Màkka ba ne leen kaay leen toog. Bu kenn génn ci ku demati ca Kaaba ga di nga xam.
Voilà.
Kon yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam.
Amiin, amiin yaa rabbal Sallallahu alayhi wa sallam.
Daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barke Sëñ Bamba.
Amiin, amiin. Baye Cheikh.
Dugg ceeg bi.
Waaw yaay booy.
Baye Cheikh, jox ko montre 3000 euros bi après ma remboursé la.
Da koo bëgg a takkaat de, man dama jaaxle.
Yaay ma
Man dey kii ku yóbbu santale ko mbaay rek.
Jox ko, Jox ko, jox ko papa rafet, jox ko papa rafet.
Waaw, jox naa ko papa rek.
Jox ko ko, jox ko ko.
Joxe naa ko rek.
Nii rek, nii rek.
Ah yow
Joxe naa ko rek. Yaay jërëjëf. Xam naa temps bi daf ñoo xoj.
Waa, bisous.
Ñu gërëm la bu baax.
Adama, yàlla na nga yeggaleeg sa sago.
Amiin, amiin,
amiin.
Ah, on est tous derrière toi. Et puis géwél, à vendredi incha Allah.
Mbaa yaa ngi waaj.
Ah, yow tamit.
Bul fàtte wantaay gi de.
Ma ne du ma ko fàtte, du ma ko def fenn.
Déggal li.
Du ma ko def fenn, lii dara fayu ko.
Ndar ndar la.
Merci.
Dara fayu ko.
Jërëjëf yaay booy, bu ca kanamee ñu àndandoo ak yow léegi ñu lay doon.
Wallaay, Ndeysaan.
Jërëjëf Adja Fatou Guewel. Vendredi incha Allah ñun ñëpp ñu joxante rendez-vous.
Incha Allah.
Billet yi tey disponible fii ci télévision Futurs Médias.
Numéro téléphone.
Numéro téléphone bi pour ñu ko bëgg a am.
77 77 434 98 83.
98 83 pour ngeen teel a am seen billet.
Pour bégal leen rek.
Ndax njukkal la te bégal lay doon.
Dañuy ñëw te damaa bëgg a tari cassette bi yëpp ci seen kanam.
Voilà Way yëpp jib incha Allah.
18 morceaux yëpp laa leen bëgg a woyal. Ñu fecc ba kontaan.
Incha Allah.
Seen xol sedd.
Incha Allah.
Ñu jàppaat ko nag naga ni déwén ci kàttanu Yàlla. Yàlla ci Yàlla yóbbu.
Incha Allah.
Ci kàttanam ak mbaax.
Incha Allah. Merci beaucoup Adama.
Loolu mooy avant koor gi rek.
On se retrouve.
Waaw, dañuy tàggu toog balaa koor gee ñëw.
Avant koor gi.
Il est gentil.
Il va bien des
Adama, il est gentil.
Voilà.
Yow tamit tu es très gentil.
Tu vois bien de regard.
Bah, tu vas bien toi aussi, hein.
Voilà. Ñu ngi koy gërëm bu baax suñu yaay itam Adja Ndeye Soxna, Adja Ndeye Soxna Mbuub itam.
Sama yaay jooju.
Ñu ngi koy gërëm bu baax moom Mu ngi yónnee ay bataaxal di la ñaanal bu baax a baax.
Yal na ko Yàlla defal jàmm. Yal na ko Yàlla defal jàmm ndax moom moom
Ndeysaan, te ñëwoon
Li mu def ci njabootam yaatal na ko itam.
mooy sama yaay. Fa la toog ba mu jeex.
Ba ma ko gëstoo gis ko sama xol dafa sedd.
Billaay billaay billaay, dafa baax, bëgg ma, doon nit ku baax.
Yow it ñu ngi lay gërëm ah, ndax teraanga ñëpp yegsi na.
Wallaay.
Bi ñëw nañu, Ndiaga Ndour kontaan na, ah Bouba Ndour kontaan na. Léegi ci lii ñu wax nag, Bouba teral ma ci ngir Yàlla ak Wala géwél nga bëgg a teral.
Waa
Yëpp ñëw na, yëpp ñëw na, teraanga yëpp ñëw na.
Baal jàmbur.
Géwél, yàlla yàlla yàggal sa taxawaay te wéral baat bi.
Ñoo bokk yaay, ñoo bokk yaay.
Man nag damay ragal sax ni bu ñu toogee ba fi nekk ay at, nit ñi dem buntu kër Fatou Guewel mu leen di ñaanal. Ah, ndax sell gi na ci moom. Yàlla na yàlla yàggal sa taxawaay.
Amin, amin Diallo, yow sama doom nga, sama xarit nga.
Yàlla na yàlla Wallaahi,
Maag yow ca saaku dooy.
Pape Cheikh Buuba nee
ma nekk xale bu rafet.
Saaku dooy bu wàccee ñëw. Ko yow da ngaa rafet sa papa Maguette Wade.
Buuba nee na
Sama gendarmerie.
D'accord, merci, bonne journée. Demain 7h on revient, man ak sama À demain.
Team. Il est gentil, tu le vois bien.
À demain.